TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Looloo tax ni mu la wóoree ni yaram dafa soxla docteur, docteur bi du surveiller santéem. Bu yëgee tawat ci yaram bi, docteur bi seetal ko garab bu ko faj. Noonu la ruux ak xel di tawate, te dafay soxla docteur bu ko traité. Looloo tax yonent yi ñëw pour assurer métier boobu. Waaw, bu ko defee ngay gis léeg-léeg ñu ne la diw tànk bi dafa damm, ñu plâtré ko. Buñ ko plâtré ci temps biñ ko war a plâtré ba war ko dindi, ñu dindi ko, mais du tax tànk bi mën a dox. Fokk ñu doxal defal ko rééducation ba keroog muy jëlaat formam pour mën a dox la mu daan dox. Loolu dafay dal xel, di dal xol, di dal ruux. Waaw, muy am fracture, ñoom ñu war ko di plâtrer ak temps bu muy jël ba keroog muy wér, ñu defal ko rééducation, di ko suivre. Xamuloo ni baatu xilaafa bi tax nit ñi sow xilaafa, xilaafa, xilaafa passewul suivi. Suivi rek la passé wu ko. Mais nubuwa it noonu lay defee suivi boobu ci roox yi, ci xel yi, ci xol yi, di ko topp ba yooyu di bëgg a lor yi nit soxla, bu leen piégé, daf leen di transformer ba bu ñu waroon gaañ dootuñu gaañ, ñu faf jariñ. Mooy baatu ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanaat. Waaw, aha aha aha, wallaay, aha, wallaay, aha, wallaay, wallaay, ndeysaan, billaay wax na dëgg. Gis nga bët, bët du gis te dara leerul. Balaa gis jant niit wala weer niit wala safara niit wala làmp niit, ci la làmp, ci la bët di soog a gis. Waaye bu yii amul fatuus. Dëgg la wala du dëgg? Xel itam ak ruux ak nafs dañoo am bët. Ñoom yonent yi ak seen nubuwa ñooy seen lumière, mooy tax ñu gis li ñu war a gis, xàmmee it li ñu war a xàmmee. Waaw, looloo tax Seyid Cheikh Ahmed Tijani mësuma gis mukk ku dëgëre fit ni moom. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min warai xijabin aw yursilu rasulan. Ndeysaan, nga naan loolu lu mu doon, fekk yaa ngi koy gis bis bu ne. Sa portable, waaw, portable bi di nga ci yëkkati composé numéro wax ci, mais bu la neexee nga def SMS, yónnee message. Dëgg la wala du dëgg? Bu la neexee nga def email. Yépp ay façon la. Yàlla it noonu la amee moom itam. Wa ma kaana li basharin an yukallimahu llah illa waxyan aw min warai xijabin aw yursilu rasulan. Mooy opérateur yi. Jeex na. Mais du toujours ci même rythme, parce que léeg-léeg absence de réseau dafay am. Bu boobaa raccourci yi nag foog ñu utiliser ko.
Moo tax am na ñoo xam ne soxlawuñu jaar fi yonent yi jaar pour servir li yonent yi daan servir, parce que ci raccourci yi lañ leen di jaarale, parce que jamono mayu leen ñu jël temps boobu. Moo tax ngay gis ku naan diw fu mu jaar. Suñu Cheikh laa dégg mu ni di nga dëkk ak nit 10 at, nee na boo ko xoolee ci rythme am daram changé wul, la mu daan sol lay sol, la mu daan lekk lay lekk, ni mu daan doxee lay doxe. Donc pour yow dara changé wul ci moom. Te nee na bu ngeen amee 10 at nga yëg ni rawee na la 10 at, nga naan fu mu jaar. Waaw. Ba tax na Alquran ñaari branchement lay branché yonent bi. Branche bu jëkk bi, branchement bu jëkk bi mooy al dhikr. Branchement wu ñaareel bi mooy al kalima wala al lisaan. Xamuloo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril du ñëw rek indi wax yu bi nii rek mu wax ko noonu, déedéet. Parce que ba lañ ko koy wax kalimaat yi, alfaaz naamusiye yi moom la ñuy gravé déjà ci lawxul mahfuudam ba noppi. Al lawxul mahfuud al asgar bi jële moom itam énergie ci al lawxul mahfuud bu mag bi. Buñ ci gravé alfaaz naamusiye yi ba noppi nag, soog ko ko interprétel. Moo tax nazala bihi ruuxul aminu ala qalbik. Waaw kay, d'abord boobu mooy jur zikr bi ci moom, mu dégg lu kenn déggul. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Bu phase boobu paree nag, ñu soog ko ko interpréter ci baat yi, mooy fa innama yassarnaahu bi lisaanik li tubashira bihi almuttaqin. Waaw, mu jële ko ci verbe sacré yi, yóbbu ko ci verbe sublime yi. Waaw, ñu interpréter ko. Waaw, loolooy tax ñépp mënuñu yem. Ku ne am na lu la Yàlla sédd lu mu séddul ñi ci des. Mais bu fekkee ni dañu wax ne hal yastawi alladina yaalamuuna walladina la yaalamuun, ñi xam mënuñu yem ak ñi xamul. Mais Alquran ni ci charte, te moo di ki xam nangoo jariñe, ki xamul nangoo jariñu. Feeg jariñe ak jariñu amul, xam-xam amul. Ki xam na nangoo jariñe, ki xamul na nangoo jariñu. Fekk ñaar yooyu di am, xam-xam am na. Mais fekk xam-xam ñu koy def pour séduire, jaru ko. Waaw, looloo tax foog nit nangoo tànn, parce que ñaar fi nekk di ko xëccoo: ki Yàlla yónni ak ki yónni boppam. Billaay, ñoo lakkal ñëpp. Wax na dëgg. Foog nga tànn nag, ndax yow ki Yàlla yónni moom ngay tànn wala ki yónni boppam? Ki Yàlla tànn ci biir mbooloo boobu, Yàllaa ko waxal boppam: wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxayna ilayhim fi'la alxayraat. Dina am na ñoo xam ne la ñuy wax nit ñi du ñoom mën a ajran wa hum muhtaduun. Du dëgg. Donc ki nga xam ne Yàlla ko préparé, formé ko, parce que li nit ñi dul xam moo di yonent tëbul tëb rek ñëw juddu nii ñu ni yonent la mu jeex. Yonent bu nekk balaa ñëw ci àdduna ñu di ko nommer, Ruuxam danañ ko yóbbu ci quartier ba. Mu solu fa soldat. Bu ko defee formation yi mu war a def yépp, moom ruux bi, ñu defal ko ko foofa. Bu paree, ñu yóbbuwaat ko, parce que nekkul lu électif mais lu sélectif la. Maanaam Yàlla du xëy xëy rek ni tànn naa diw. Bala mu lay tànn, critères yi war a daje ci yow daje ci yow. Loolooy tax ki Yàlla yónni donc bu ko joxee prérogative yi mu ko jox yépp te jëlee ko ci boppam, nga toog ak keneen ku nga xam ni wóor na la ni Yàlla yónniwu ko, moo yónni boppam. Ñele wax nañ leen ne a'immatan yahduuna bi amrina wa awxayna ilayhim.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.